Cheikh Omar Diagne, Jomaay dakaa wóolu yóbbu ko palais. Cheikh Omar Diagne nekkee fa doxaan gu metti, doxaan gu metti la nekkee woon palais. Doxaan fa ñetti jigéen, ñetti jigéen la doon doxaan biir palais. Ñoom ñetti jigéen ñi, ñaareelam bi mu takk tout récemment biñ koy dàq palais, palais lay liggéeyee. Ñaareelam bi mu takk tout récemment, ñaareel bi palais lay liggéeyee comme moom. Mu doxaan ñaareel bi, doxaan fa ñaari xale yu jigéen ñuy ñett. Ñoom ñett ñëpp ñu dem ba xam ne ku ci nekk ci ñoom moom dalay doxaan. Ñuy xuloo biir palais di teesante, andi fa coow lu rëy biir palais. Diomaye Faye yëg ko, Diomaye Faye yëg ko, mu dem ba toq ci nopp Diomaye Faye. Diomaye Faye daal di koy dàq. Billaahi wallaahi taalaahi wa rabbul kaxbati, Yàlla seedeel li may wax, man sa jaam bi, bu ma dee Yàlla nga ma lakk, may njege naa samay loxo ndi joor, dara jaral lu ma fen ci àdduna. Lii moo jëlee Cheikh Omar Diagne palais, du leneen. Ñett xale yi jigéen la fa doon doxaan. Jabar jim takk ñaareel ak ñaari xale yu jigéen, ñoom ñett la doon bokkandoo di doxaan, ñoom ñett ñëpp ci biir palais nekk woon fa doxaan gu metti. Doxaan gu metti la Cheikh Omar Diagne nekk woon palais, ba ñett xale yu jigéen yi ku ci nekk yëg ni Cheikh Omar da lay doxaan. Ñuy xuloo ci biir palais bi, xuloo bu metti ak teesante. Diomaye Faye yëg ko, mu toq ci ay noppam, mu dàq ko, mu mer. Moo tax Cheikh Omar Diagne fu mu nekk jamono ji Sonko du fa set. Waaye nag gëm leen, ku gëm baax na, ku gëmul baax na, kum neex neel damay fen. Ku gëm baax na, ku gëmul baax na, kum neex neel damay fen. Mais Yàlla laa jël seere ki li may wax. Lii moo jëlee Cheikh Omar Diagne palais présidentiel Macky Sall. Te bi mu takkee ñaareel bi, toog na 3 weer, déggal astafurlaa, 2 weer yoo xamante ni demul kër aaw bi. Ba aaw bi woote di wër wàllu, jour bi aaw bi di woote di wër wàllu, jour boobu mi ngi fekk Cheikh Bara Ndiaye à Paris. Paris, xam nga moo Cheikh Bara jubóowuñ. Jour boobu mi ngi fekk Cheikh Bara Paris ci sama kër. Mooy photo boobu ngeen gis ma dugal, photo boobu ngeen gis ma dugal, man ak Cheikh Bara ak sëñ kii Mbàkke, kooku sant Mbàkke. Am na photo bu ma dugal, ma sol benn blouson nii wane ginnaaw, ma taxaw ak Cheikh Bara nii, taxaw ak kee kii as sëñ Assane Mbàkke. Sëñ Assane Mbàkke laa taxawaloon ak Cheikh Bara. Sama kër la xewee woon loolu may wax. Jabaram woote di wër wàllu. À bon entendeur salaam, wax ñu yegg dafa ko moom. Ki mu woo, ki mu doon waxal jabar ji pour mu wut wàllu, bi kooku di waxtaan ak moom pour jabar ji delluwaat yëpp, maa ngi pour mu delluwaat kër aawa bi yëpp, maa ngi au courant de ça. Ma noppi. Kon na leen leer yéen ñëpp ne seen professeur bi ngeen di wax professeur, am ñenn ñu bokkoon Pastef di ko xaw a défendre, ay commando bàyyi di génn fii di ko défendre. Li muy woote ki diine yëpp, Yàllaa ko weer. Billaahi, ab ay taat moo ko jëlee pale, taat, taat, taat ko jëlee pale. Man maa ko wax te wallaahi maay njëgënaayoo. Man la ñuy muur 7 mètre percal. Man maay dajeeg malaaka mawti, maay dajeeg mulkiir, maay dajeeg nakiir. Man la ñuy laaj ana maa rabbuka, ana maa diinuka, ana maa kitaabuka. Lépp lu ma fi waxoon te du dëgg, man la ko Yàlla di laaj. Ku wax, ku gëm baax na, ku gëmul baax na. Lépp lu ma fi waxoon te du dëgg, man mii la ko Yàlla di laaj. Lan moo taxoon nga wax lii? Tooñoon nga kii, kaay liggéenti ko ak moom. Doomu jullit laa, ki jullit laa judd, ki jullit laa yaru, jàng naa alxuraan. Ba ma waree jàng alxuraan, jàng naa ko, xam naa sama diine te maa ngi koy pratiquer. Du ma wax ci ay caaxaan, du ma wax lu ma amul information yu ma ci leer. Taat moo ko jëlee pale. Ñett xale yu jigéen la fa dégg, jabar ji a ñaareel bi ak ñaar, muy ñett, ñuy xuloo sa pale ba.
Biir palais présidentiel ñu fay xuloo mbirum taat, mbirum joobu rëy. Kii naan man lay soosal, kii naan kii man lay soosal, kii naan man lay soosal, ñu ko fay raak. Diomaye Faye yëg ko, daa di koy yenal, takkal ay bagages am, dàq ko. Laaj leen ko lu ko jëlee palais. Nee leen ko démissionné, nee lu la jëlee palais. Bis bu génnatee di wax, nee leen ko un patriote, bu leen ko wax activiste, dama activiste bu nekk ba biir palais Paris. Nee na ñu laaj la journaliste sénégalais yi, il faut que tamit ngeen nekk ay nit. Da ngeen koy woo lu mel ni genre confrontation, ne ko daal dañ lay poser question, ngeen di jël suñu yi information, ngeen leen kiy poser question. Laaj leen ko lu ko jëlee palais. Booy nga ne ndax Sonko moo tëddee Adji Sarr? Man maa tëddee sa yaay, man maa tëddee sa yaay. Yow loolu nga doon laajte, tontu naa la ci question baa ngi noonu. La réponse est claire et nette. Ok, man tëddee naa sa yaay, dégg nga? Comme question boobu nga doon laajte, loolu looy tontu bi. Ok, yow tamit loo posé waat yow, ma tontu question yi doog a tëj balaa ma leen di bloqué. Kon Pastef taat moo leen sonal quoi. Waaw, yow de sa baay taata ko sonal ba mu biiral sa ndey, ba nga juddoo sa biiru ndey ci taat nga jóge yow. Ok, ma tontu la yow zo. Aca gars yi, posé la question reewande yi rek, ma tontu leen reewande, ma tëjee ko live bi. Ok, maa ngi fi léegi nag, tontu question laay def. Ok, posé leen yéen ñu réew kulunaa yi, posé leen. Xam ngeen reewande ceebu jën la, kër goo dugg fekk ko Sénégal. Nit ñi dañoo denc seen reewande. Nit ñi ñoo denc seen reewande. Ok, déedéet, du ma bloqué de, damay tontu. Live bi jeex na de, jeex na, jeex na. Damay tontu nag, damay tontu. Reewande moom ceebu jën la, da nga ciy denc rek, da nga koy denc rek. Kee yor bu mu ne fàngam di ko wone. Déedéet, ridicule ma de, ridicule ma de. Reewande ceebu jën la, ñëpp ko def. Sénégal kër goo dugg dañuy saaga ndey. Lii sa doom sax da nga koy xool nga ko day ma nangam taan sa ndey. Paa day saaga ndey, mère day saaga ndey, kilifa day saaga ndey, ñëppay saaga ndey. Reewaande ceebu jën la boo xam foo dugg ci Sénégal fekk ko fa. Da nga koy mën a am rek denc ko, mbala nga am ko rek wone ko. Ku réew rek fii nga may fekk. Aja question yi du ñëwaat de, du ñëwaat de. Ku ñëw ma tontu la. Ku respecté wu sa ndey rek kaay saaga ndeyu jàmbur. Ku ñëwaat rek ma tontu la. Ku respecté sa ndey doo saaga ndeyu jàmbur. Wax ba ma fi dalee wax ba léegi, déggoo leen fi benn yoon ma saaga ndeyu jàmbur. Doo leen ma mës a dégg ma wax saaga ndeyu jàmbur. Doo leen ma mës a dégg ma wax saaga bàyyi jàmbur. Ndax am naa respect boobu. Man yaree nañ ma loolu. Man mbedd mi yaruma, man kër laa yaroo. Am na ñu mbedd yar, mais man mbedd yaruma, man ci kër laa yaroo. Ba ma waree jàng ñu dugal ma alxuraan ma jàng. Ba ma waree dem école ñu yóbbu ma école, fayal ma école privée ma jàng. Ba ma waree bàyyi jàng ma bàyyi jàng. Ba ma waree liggéey ma dem liggéeyi. Dañ maa yar. Du ma wax naa fi ba mu jeex, kenn déggul ma saaga. Ay kulu naa ñëw fi si sama live, dégg may wax ci Ousmane Sonko, sama mbëggeel ci moom, ñoom ñu ñëw di saaga. Ma tontu leen rek, ña ma fi tontu ñëpp dem nañ, kenn du fi bindaat. Kuy bind rek maa ngi lay xaar, am naa sa tontu. Kon gars yi, wasalaam, ma ubbi micro yi. En attendant, mi ngi ma desee 24 %. Branché naa téléphone bi, deuxième téléphone bi laay branché. Suba dinaa indiwaat trois audio. Balla Moussa Fofana ak son DG Aliou Kébé ñoo demoon foofu. Indi laa leen trois audio Balla Moussa Fofana. Suba dinaa leen indilaatal trois audio Balla Fofana. Ok, nii la demee. Moo laa ñoo bokk ndey ak baay. Ok, gis naa nag ñu may collègue moom lu neex waaye waxal, mënumaa bañ ko ma saaga ndey du taqe fenn. Sama yaay du dox mu ko bañ ne ko eh diw daggaloon na la fii la nekk ci yow. Ousmane Sonko mënul bañ ñu saaga ko ndey. Segam yonent Yàlla Muhammad gën di mindeef la am ñu ko gëmul di ko saaga. Segam Yàlla mi sàkk ñëpp la am ñu ko gëmul di ko saaga. Mënumaa bañ ko ma saaga. Moo tax man du ma tontu saaga. Waaye nag am naa ki nag am tuuti reewande gu may denc. Ni ma amee yarteef noonu laa amee réew gu ma denc. Fooyum dóore fayoo ko yàq. Fooyum dóore di foo rek jékki-jékki tàpp ni kee tëll bu tourné na la bëpp, xamal ne daa fayu, daa foo ba dangaa foo ba dóor ko mu foo ba fayu.
Am naa ki tuuti réewande gu Sénégal yëpp am, Sénégal yëpp tuuti réewande gi ñu am, man mii am naa ko. Dama koy denc rek, waaye bis bi moo ko génnee ñu xam ne tamit damaa réew ni ñëpp. Ceebu jën la rek, kër goo dem fekk ko fa midi ñu taaj ko fa. Ok, kon gars yi ñu ngi ubbi micro yi, ku bëgg a def demande na def demande, ñu waxtaan. Li ma fi wax yëpp leer na, déglu ngeen ko, xam ngeen ne li kiy dëgg, xam ngeen li kiy fen. Yàlla indi la jàmm ak salaam, Yàlla jàmm ji yàgg sax fi dàkk, Yàlla Ousmane Sonko ak Diomaye gën a juboo. Li ñu am, li ñu soxla ci réew mi, Yàlla na antu te am ci barke Seydina Mohamed. Képp nag ku soxla information bu leer bu net, boo ñëwee ci man di nga ko jot, te duma ko njar te duma fi fen. Man mun naa waat ci kaamil bu ñu ma ko tegaloon, ma wax fii ba jóge fi, li ma leen fi wax gum yëpp amul lu ma fiy fen, amul lu ma fiy fen. Li taxoon Ousmane Sonko génn, quatre choses la, wax naa leen ko. Ñuy wër ci télé yi di saaga ndeem ak baayam, ñu ne cell, kenn waxu ci. Remaniement ministériel, parce que ñoom Jean Balla Moussa Fofana gii ñoo jiite réew mi, muy deux. La fondation des dames du président de la République, muy trois. Le quatrième, c'est la justice sénégalaise. Quatre yii moo taxoon Ousmane Sonko génn wax ak sénégalais yi. Du lu weesuwul dara, weesuwul quatre yii ma leen wax. Te quatre yii boo leen xoolee parole am yëpp, ñeent yii la wax. Dem ba toll ci ne boo mënta gouverner, joxuma gouverner. Coow li amoon na, ma def publication ne leen El Malick Ndiaye quitté na Paris. Journaliste yëpp reprendre ko, benn journaliste Sénégal amul information. Information boobu ci man mii la jóge woon, maa ko publier woon, mi ngi sama page. Ni ma ko bindee woon rek lañ dagg nii rek, dindi sama tur, publier ko, revue de presse di ko wax. El Malick tey yii Paris la ko woon fekk. Événement bi tey la woon, événement bi taxoon mu jóge Sénégal tey la woon, le 14 tey jii la woon. Ñu woo ko foofu pour mu ñëw fekkee. Démb samedi la méga show bi commencé ba dimanche. Khalife général des mourides woote dox ci jàmm. Ma bind ko tey à 18 heures heure de Paris, 22 heures heure de Paris, Diomaye Faye génn. Nii la demee. Benn information du ma réer, te lu ma ci jot ci lu bees naa leen ko jox. Yàlla na jàmm di sax, Yàlla na réew mi sax ci jàmm, Yàlla na Sénégal dàq fépp fu waay di wuti. Yàlla na Sénégal dàq ba ñun ñëpp ñu ñibbi. Dëkkuñu fii, dañoo root si. Mu fees ak mu ñàkk fees, ñaan nañ Yàlla yenn suñu bagage dem Sénégal, bokk ci ñay liggéeyee réew ma. Ndax ba muy metti démb ñu ngi fa doon liggéey, kon tey bu neexee tamit ñaan nañ Yàlla dellu fa di fa liggéey. Kon amin yaa rabbal alamin, Yàlla na Yàlla def jàmm bi jaay Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lii laay ñaan, Yàlla na jàmm am ci diggante Diomaye ak Sonko ba faw. Ok gars yi, kon ma ubbi micro yi. Kum neex nag nga dugg saaga, kum neex nga dugg wax lii nga bëgg a wax, mais man garaaw dinaa ubbil ñëpp micro bi, duma bloqué kenn. Foofu laa yem. Gajaga, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, Idi.
Yàlla nga yàgg a sant.
Amiin, yaa ngi am jàmm lu bari.
Sant Yàlla bu wër.
Waaw, duñ def leen dul di la ñaanal Yàlla rek, wóor na Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Sànq ba léegi ñu ngi sa live bi, niñ la gisee ngay waxtaan rek, ku la gisee xam ni sa réew rek moo la ñor.
Ndeysaan.
Voilà, te Yàlla moom xam nga wax na ko sax, nee na moom nit ki moom bëgg sa réew moom si jaamu ko la bokk, te loolu moom lu baax ngay def nii. Di la ñaanal ji jàmm rek ak wér gu yaram, fan wu gudd.
Naa am keneen ku ubbi micro am, naa am keneen ku ubbi micro am.
Salaamaaleykum Idi missionnaire.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di kontaan ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax li ngay def nii, lu baax la. Parce que nit amul dara lu dul réewam, tey day neex nakari fii nga dëkk. Donc nit boo defarulee sa réew, da nga xamul fan nga war a defar sa dëkk, nga war a defar balaa ngay defar réew keneen. Voilà, donc fii amuñu leneen luñ fiy wax lu dul ñaanal la rek nga gën a avancé, am gudd fan, wér gu yaram ak loo munti xalaat sa àdduna, yal na la ko Yàlla fay.
Amiin, amiin.
Man mii di wax ak yow, Militaire laa ba ni may wax ak nii ak yow, mais tamit nëbbuwuma ko. Man parti politique moom amul dara. Peut-être xam nañ ni moom dañ naan homme de tenue, ñoom duñ dugg ci loolu, mais man moom boo gisee dëgg, ala kulli haal da nga ciy dugal sa bopp. Waaw, da nga ciy dugal sa bopp, nga xam ni ci dëgg rek ngeen di nekk ba keroog ngay yow ilaa yow mi di dëgg rek mooy dem. Voilà, moo tax lu ngay def nii kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, merci beaucoup.
Jërëjëfati.
Ziar, ziar Idi.
Waaw, ziar.
Idi, ci loo ne namm nañ la, naka waar?
Maa ngi nii rek, maa ngi sant bu baax.
Waaye boo ak léegi ñoo ngi sa live bi quoi, di ko déglu bu baax.
Yow Yow, balaa ngaa wax di nga ma may tuuti, di nga ma may tuuti. Xam naa ne yàgg ngaa nëbbatu, waaye ku yàgg a feeñ nga. Waaw, dama bëgg nga may ma nag lii, dama koy may. Kii di wax nii pénitencier la woon, pénitencier nekkoon ci prison yi, doon liggéeyal Sénégal. Ma yàgg a jot ay information ci ni nga xamante ne nii moom la prisonniers yi dëkkee woon, prisonnier Pastef yi dëkkee woon ci biir prison bi. Ma yàgg leen cee jox information, moom ak ay moromam. Yàgg nañoo bokk ci ñi nga xamante ne nii benn information bu patriote doon dund ci prison bi réeru leen. Yéen waa Sénégal yëpp, man maa leen ko doon jox. Moom dañ ko doon jéem a sase ba kilifa bi mu ñëwee prison, moom mii moo ko dalal, dugal ko ci salle bu neex. Nekkoon patriote, nekk pénitencier. Biñ ko commencé sase ki la daw jaar ci yoonu Nicaragua bi ba dem tukki. Moom mii, yéen patriotes yi, yéen ñëpp, benn prisonnier bu mus a nekk Pastef nekkoon ci prison yi, ay mbiram musu leen a réer. Ma leen ci doon jox information yi leer naññ, daan leen samay information du raté. Yàllaa dogal damaa am fépp ay nit ñoo xamante ni lu ma soxla ñu tey nag dafa jot ma wax ko. Moo ngi noonu, ñaanal leen ko jàmm, ñaanal leen ko salaam. Sénégalais la bu bëgg réewam, di patriote, nekkoon pénitencier, di liggéey ci prison yi, di jàmbaar dëgg nag. Daan ma jàppale, naan ma booy tey mu ne ah, mu ne ma prisonnier bii ak bii lañ dóor tey, bii lañ ñuy def nangam tey, lii nangam, jox ma information yëpp, ma tegal leen ko fii, di leen sideel turu prison yi. Mi ngi noonu, ñaanal leen ko yéen ñëpp nag. Gars yi, mi ngi génn na réew ma, dañ ko doon bëgg a sase, bëgg ko fa tëj prison, bëgg ko rey, mu daw génn réew mi. Kon tey dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñaanal ko jàmm ak salaam. Bokkoon na ki samay informateurs yi ma doon jàppale, may xam li doon xew ci prison yi, nu fa Ousmane Sonko nekkee woon. Yooyu yëpp ba Ousmane Sonko jour bi mu daanoo malaise ci biir prison bi, man mii maa doon ki njëkk a génn wax leen ko, ne leen Ousmane Sonko daanu na malaise. Ci live kay foofu laa ko doon waxee, changé sama voix di wax mel ni kuy jooy, naan dañ koy rey, dañ koy rey. Nit ñi di ma saaga, kattal sa nangam taay ndey, bàyyil duul nangam nangam. Ñu xëy ca suba sa, journaliste yëpp bind ko, fekk man jiitu naa information, wax naa leen ko. Kon information réeru ma woon Sénégal, xam ngeen ko. Loolu fàttaliku leen ko. Jour bi ma ñëwee ci live kay foofu muy live, ma insisté ba mu wuyu ma, ma ne ko Ousmane Sonko dafa daanu malaise, gars yi ñu ngi ko bëgg a rey, ñu ngi noonu di ko yóbbu. Gars yi di daggal saaga ndey. Keroog foo gis tagg nañ sama vidéo di daggal waa ji moo mën a duul sa digg nangam taari ndey. Ñu xëy journaliste yëpp bind ko. Information man mii maa ko joxe woon. Prison yeeg fépp laa amoon ay nit ñu ma doon jàppale ci combat bi. Kon yéen ñëpp gërëmal leen ma ko, ngeen ñaanalal ma ko Ibrahima. Gars yi, dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko, ñaanal leen ko. Kii combattant la, kii bokkoon na ki ñi ma doon dimbali, may dimbali sénégalais yi ñuy xam li doon xew. Gars yi, dama bëgg ngeen ñaanalal ma ko. Ok, kon yéen a ngi koy fàttaliku. Acca Ibrahima, participer, ñu ngi lay déglu.
Waaw, xaar nañ la lu baree bari li nga wax noonu yëpp. Wax dëgg Yàlla sa live bu baax a baax.
Ndeysaan.
Te aussi biñ jël yëpp aussi combattre injustice moo ñu waral ñu jël sas bi ñu jël yëpp. Daj ci lu ne, gis ci lu ne, dégg ci lu ne, mais dara teew ñoo dellu gi, duñ dellu ginnaaw ci dara. Te tey jii lañ gën a doon patriote. Affaire patriotisme ak injuste, manque de justice bi nga xam ne amoon na suñu réew, moo waraloon yu baree bari xew. Boo xam nga tey jii lépp xew te aussi rëccuwuñ ci dara.
Ndeysaan.
Buñ delluwaatu Tey démb su maanaam li weesu woon bu doon tey jii nii ni mu amee noonu lañ koy defee saa su nekk. Ñun duñ ci daw yor parce que ñun suñu réew moo ñu yor, moo ñu ñor ci lu ne. Te actualité yi boo tey jii nii lañ ko gën a mën a seetaan, mais xaw naa am lu ma metti quoi. Man keroog, maanaam ci keroog sorti Ousmane Sonko bi mu génnee, suma yaram dafa daw. Dama xam ne waa ji lim daj ci àdduna.
Yow xam nga fa nga nekkoon, xam nga lu bari. Billaahi, xam nga fa nga nekkoon de.
Merci. Waruñu ko mën a seetaan. Muy Sonko warul am lu ko naqari ci réew mi quoi.
Ndeysaan.
Man dama foogoon jour pouvoir bi Sonko jooyam day jeex, mais ndeka tey ba tey jii day continuer. Te jusqu'à présent discours président bi aussi tey déglu naa ko quoi, mais man Sonko, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko bi ba léegi dama ko gëm, mais lenn rek a ma ci metti. Gis nga ci discours Jomaay bi, réconciliation mono justice. Wax dëgg ak Yàlla, man gëm naa Jomaay, gëm naa Sonko, seen diggante doon na lu ma neex trop te Yàlla na la gën a dëgëral, mais Mais réconciliation mënul am sans justice.
Amin.
On a perdu des frères, on a des frères yi nga xam ne dañoo déserté dem, benn ci man ak keneen ak keneen.
Ndeysaan, te li leen tax a déserté mooy bañoon injustice.
Amoon Sénégal, wax dëgg Yàlla. Waaw, injustice boo xam foofu weesu na ko ak yelefu doomu aadama yi, bal bu nekk ci terrain saa su ne mu doonoon li ñu metti trop bañ jël yenn responsabilité yii nii am tey, parce que réew ma libéré wu na, mais libération boobu, wax dëgg ak Yàlla, newagul total, des na. Des na. Dinañ la sant gërëm la, yow tu fais partie.
Déet, man tamit man sénégalais di dinañ ma sant, mais man tamit yow laay sant de. Barki Serigne Touba, billahi, yow da nga jàppoon man ci sama, man da nga jàppoon ci sama combat, yow da nga cee jàppoon te mosoo ma seetaan.
Merci beaucoup.
Li ma leen doon jox lépp ci prison bi.
Te buñ ko Buñ ko delluwaatoon, buñ ko delloowaatoon ginnaaw it, noonu mu doon demee noonu lañ koy defee.
Waaw.
Parce que réew mi ñoo ko moom. Li nga wax rek, bitim réew neexul. Parce que Sëriñ Bamba, réew maa ko dàq fop. Ñëw nañ fi, dafa am yu bëri yu dajale pour ñëw fi, Yàlla xam. Xam nga, Yàllaa xam rek, ndeysaan.
Waay waay waay, ñu leen doon sase pour rey leen fii, yow ak copain bi nekkoon Maroc, ndeysaan. Bi muy dem. Bi mu yeggee ba, waaw, bi mu yeggee Maroc, ndeysaan, moo kooku moo sauvé woon sëñ Assane Mbacke. Biñ ko jàppee moo groupe ba bi ma leen doon wax naan bàyyi dof yi fa, dof ba fa desoon, yooyu yëpp ko gars yooyu noonu, yéen ñëpp dañ leen doon sase. Waaye Yàlla ngeen delluwaat seen réew ci jàmm ak salaam, parce que li fi nekkoon comme dictature jeex na fa tey.
Affaire mais dictature bi, gis nga, révolution day am gardien bu léegi. Révolution keroog ba nga ci tegee ca sa loxo, keroog jàppal ne keroog la door a tàmbali. Parce que comme ni ko gars yi faral di waxee, kulu naay ñooñu du ñu bàyyi, mais nag ku xam pastefien seen détermination, wallahi buñ leen yamee rek, noppi gi, noppi giñ noppi woon a tax déglu seeni kilifa Ousmane Sonko mi leen ne nañ ànd ak dal. Mais révolution bi missionnaire tey la gën a mun a tàmbali.
Ndeysaan.
Tey parce que gis nga système bi ni ko Sonko waxee, non, gaawul dañ. Gis nga.
Déedéet, mi ngi fépp, mi ngi ci administration bi, mi ngi ci armée bi, mi ngi ci police bi, mi ngi ci gendarmerie bi, mi ngi ci pénitencier yi, lépp mi ngi fa.
Fépp la. Xoolal ci koor yooyu sax la ëppee. Barke Serigne Bamba, am na ñu baax nag, wax dëgg ak Yàlla, mais gis nga dafa am ay kulunaa ci biir. Am na ay kulunaa de, kulunaa yi du partie civile bi nii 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 rek de. Ci homme de tenue ëpp kulunaa aussi. Te kulunaa yooyu, direction yi jël raxas jëlee leen fa. Waxuñu ñoom ñooy def mooy blocage administratif bi Sonko wax ci bureau yeeg yooyu ak yooyu. Yenn blocage yëpp ñoo koy def. Comment il se peut yow tey benn Abdou Nguer nga jël ko yóbbu ko Rebeuss, def ko chambre 50, nga xam ne ja day waga wagalu te du ci dara? Man bi ma déggee ne chambre 50 la nekk, daf ma metti.
Ku chambre 50 daa neex, chambre bu neex la.
Chambre bu neex la.
Da waaye bokk na ci chambre yi dàq.
Ndeysaan. Rebeuss nga nekkoon ne boo ko waxee dinaa ko gëm.
Dafa neex. Barki Yàlla, xoolal, chambre bu mag la mais dafa neex. Parce que sa lal ngay lu tax Azura ñu yóbbu ko chambre 14? Chambre 14 paquetage la.
Waay.
Kayre fu ñu ko yóbbu woon lañ wax chambre 14, xaw ma lan, paquetage la. Yow nga jël benn Abdou Nguer bi nga xam ne dafa réew ba nëb, nga yóbbu ko chambre 50. Man bi ma déggee loolu dama am lu ma metti. Gajaga xaw ma qu'est-ce qu'il y a, mais leer na ma ne du nekk chambre bu metti. Te yow dinañ ci gën a waxtaanaat.
Jeex na, jeex na tàkk yow.
Dinaa ko creuser bu baax, dinañ ci gën a waxtaan. Eh, man du ma bàyyi, yow xam nga bu baax. Xamante bu baax on se Du ma bàyyi.
Déedéet. Doo bàyyi de. Ba ci ba ci Jérôme Bandiaky biñ ko yóbboo chambre bu neex bi, chambre quatre personnes yi, ba mu fay xeex ak imam bi, ñuy mite imam bi, yooyu yëpp.
Du ma Lii laa la wax, dama la ne la Bandiaky chambre biñ ko yóbbu nanguwuma.
Ah, chambre quatre personnes.
Parce que Chambre bu neex la ay. Chambre biñ ko yóbbu ay huit personnes, neuf la. Gën kaa bari.
Huit. Ah, ba muy xeex ak imam bi.
Barke Sëriñ.
Ñuy mite imam bi, yooyu yëpp gars yi gis nga gars yi man.
Yow.
Waaw, man gars yi dama leen wax mukk fii ay information fausse. Ok.
Loolu du dëgg, du yoon. Jérôme Bandiaky 9, 10, 4, 3, chambre yooyu la waroon nekk. Fa lañ ko waroon paqueté ni gars yi, parce que mal yow nit da ngay sàcc ginaar ñu yóbbu la chambre 9 wala 10. Jérôme Bandiaky ñu lim ko ci ay meurtre war a affaire yoo xam ne kenn xamul ni mu demee, ñu koy yóbbu ci chambre 8, 7, 8, 9 personnes. Loolu da di dëgg, du yoon.
Déedéet, du yoon.
Lu mel nii moo ñu taxoon fippu, barke Serigne Bamba. Lii moo ñu taxoon fippu, parce que man gis nga ki sàcc ginaar, sàcc sàcc la, mais nag criminel aussi it, wax dëgg ak Yàlla, da nga koy yóbbu ci criminel yi. Waaye yow non, da ngay ree.
Yow demee dañ déggante, dégg nga, dama joobu ma quoi, damay reposer suba, sama repos la. Jeex na, yow ñoo far. Jaajëf.
Amul trace, ñoo far. Jaayoo, kontaan naa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bégee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.